Asalaamaaleykum téléspectateur u Télévision Futurs Médias, ñu am mbégte dellu si waat ànd ak yéen, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi seetaan un peu partout dans le monde, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi seetaan un peu partout en Afrique, au Sénégal. Di leen sant, gërëm leen ndax taamu bi ngeen taamu seen télévision bi ngeen taamul seen bopp, mais également am mbégte bu baax ànd ak yéen ci Teranga Sénégal deuxième édition bi nga xamante ni dañuy boole àdduna yépp di leen jox ay teranga, maanaam ay xéewal. Ci kanam tuuti dinañ ci ñëw ak numéro téléphone yi. En attendant, maa ngi ànd ak ki nga xamante ni mooy DJ Sidat Dati, comme l'appellent ses proches. Dati, maa ngi lay ziar bu wér.
Maa ngi lay delloo ziar, ma chère Ñatamba.
Am mbégte lool ànd ak yow ci plateau seetu bi spécial fin d'année, ndax ñu ci ñun ba tey jeexagul, xéewal yi day dem ba tey. Kon nga ñëw rek def ni.
Waaw, nga def ni nga def nii rek. baax loolu Waaw, ma gunge la rek.
Ma topp sa ginnaaw. Waaw.
Rek mu daal di baax ndànk.
Mu baax ndànk.
Mais sinon yaa ngi nice.
Maa ngi cool, maa ngi ci kaw.
Et la semaine, ça s'annonce bien.
Ça s'annonce bien. Xam nga, actuellement même boo nekkul en forme, da ngay bëgg a nekk en forme. Parce que xam nga lu tax gaa yaa ngi ñuy seetaan te ñun pêche bi dañ leen ko war di jox.
Benn instant. Kon nag joyeux pêche. Xarit yeeg mbokki téléspectateurs yi nga xamante ni ni ngi seetaan la Télévision Futurs Médias, miroir du Sénégal, ñuy am mbégte ak contentement di wax ne fépp waay mënta nekk ak ci li nga nekk ak fa nga nekk, nee neen la jàpp suñu loxo yi. Waaye ni ngi leen di xamal ne fépp waay mënta nekk, partout au Sénégal, partout en Afrique, partout en Asie, partout en Europe, mais aussi partout dans le monde, dañuy am mbégte bu wér a wér a wér li ngeen di ànd ak programme TFM. Xam ngeen nag bu loolu weesoo, yegg si na ci li nga xamante ni moo di votre émission seetu bi, Sidath et Ñatamba, nga xamante ni mos du yomb ànd ceeg nag Teranga Sénégal, nga xamante ni boobu ba tey bàyyiwuñu dara, tey du mës a sedd, ndax mbir mi dafay gën di tar ci 88 628 20 20, 88 628 22 22, ci 88 628 65 65, ou bien 88 628 76 76, ou bien 88 628 04 0 05. Ñatamba, comme mu mel ni rek roy dañ naan kon dañuy delluwaat buum ca mboy mboy ga rek.
Nañu ko defee woon pour le plaisir des téléspectateurs. Wax nga ko léegi, joxe nga numéro téléphone yi, waaye di leen wax ni le grand maye dimanche bu nekk la, te dimanche bu nekk képp koo xamante ne durant toute la semaine bokk nga ci ñi woote, maanaam ngir bëgg a am ci teraanga yi, ñooñu seen numéro ma nga foofu. Bu boobaa nag le grand maye, gis ngeen ni joxe nañ fi iPhone 12 Pro bi, waaye tamit mbay yeneen ni ngi fi di leen xaar, bokk na ci ay chambre à coucher, frigo ak salon yi, lépp nag yéen yéen a ko moom. Bu boobaa dañ la am na trois iPhone yoo xamante ni 12 Pro Max war nañ koo mën a maye, benn Samsung Galaxy, dinañ joxe également tablette Samsung. Comme ni ngeen ko xamee, jigéen or la bëgg, parure en or day am également ci yi ñuy maye. Bokk na ci chambre complète, wax naa la ko léegi, bokk na ci frigo deux portes, bokk na ci également Smart TV bon ca Obala, waaye tamit ay partenaire am ñu ànd ci ak ki nga xamante ni mooy Wave. Yomb na, gaaw na, wóor na. Bés bu nekk dinañ maye lu tollook 1 million de francs CFA. Boo ci bëggee bokk nag, wax nañ ko léegi, 88 628 20 20, 88 628 22 22, 88 628 65 65. Waaye itam bu leen fàttee ñi ci xamante ne ñu ngi ñuy seetaan nekk ci fi nga xamante ni mooy les réseaux sociaux. Kon yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy suivre ci suñu ay page Facebook, Instagram, YouTube également, bokk ngeen ci biir, yéen a ngi ci biir. Yéen ñëpp gaaw leen, numéro baa ngi noonu, 88 628 20 20. Ñun ñu ngi taxaw fii di leen xaar. Tableau baa ngi nii, les régions du Sénégal, boo ci taamu am na lu nekk ci biir loo xamante ni yow lañ ko jagleel. Kon nag mu mel ni daati am na ku nekk boo ma yónnee au tableau wala nga dox ndànk def nii dem seet ko.
Kon tey may dem tableau.
Bu la neexee.
Ah.
Du la ci neex rek.
Wala tey ma laa bàyyi ak tableau bi rek.
Loo ma sant ma def. Yaay sama daati.
Yow joyeux tableau.
Yaay sama daati.
Yow joyeux tableau.
Kon nag téléspectateurs yi, di leen fàttali également yéen yéen a ko moom, mu nekk loo xamante ni concept bi dañ ko defoon daaw, fekke nañu ren.
Voilà.
Deuxième édition bi, dans moins de 4 minutes, dans moins de 10 secondes, dinaa jël benn téléspectateur, may ñi nga xamante ne ñu ngi ci ligne bi ñu mën a dugg ci biir, xam ñoo xamante ni noonu lañ koy doxalee. Képp koo xamante ni sa chance ngi ci, ma jël la. Waaye tamit looy gën di woote, say chance ñu lay may di am. Kon nag région yaa ngi noonu, am na ku lekk ci ligne bi, dafa mel ni. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Ku baax, mbaa jàmm nga am?
Jàmm rek, alhamdulilah.
Mbokk mi, nan nga tudd ak fan ngay wootee?
Maa ngi tudd Salim Ngom, maa ngi wootee Yoff.
Naka waa Yoff?
Ñoo ngi ci jàmm.
Temps yi dafa mel ni kontaan ngeen de, ndax tali bi foofu dafa mel ni gën naa ayre tuuti de.
Waaw, pont bi arrangé nañu.
Mbaa yaa ngi respecté li nga xamante ni wax nañ ko waa kër docteur?
Waaw, maa ngi koy jéem a respecté.
Alhamdulilah. Région yu Sénégal ñu ngi nii ci sa kanam, Teranga la ñu wax. Kon nag da nga may wax rek ban région moo la gënal, bu ko defee ma daal di la koy am nu ma defenteeg moom. Lépp lu nekk ci biir Groupe Futurs Médias may na la ko.
Jël naa Ndar Ndar.
Ndar Géej, Ndar Géej, Saint-Louis, dëkku Malal Junior Diagne. Kon nag Ndar Géej mu mel ni mi ngi ci kaw. Bàyyil ma def ni ah voilà, ñu xool lan moo nekk ci biir Ndar Géej. Buñ ma ko andilee rek ma xool. Waaye Yoff ngi concentré wu, waaye Sénégal également ñu ngi ñuy seetaan. Kon ayca, Saint-Louis, Ndar Géej, ayca, 3, 2, 1. Lan moo nekk ci biir Ndar? I am nga 75 000 yuñ la may. Mbaa bég nga?
Bég naa kay.
Mbaa kontaan nga?
Merci beaucoup.
Aha, léegi nag da ngay gën di continuer te ñi nga dendal nga wax leen ko, parce que yéen yéen a ko moom te GFM yéen la ko defar. Léegi xoolal sa téléphone, xoolal sa téléphone ndax sa message yegsi na. Bu yegsee nga wax ma, bu yegsiwul ñu taxaw xaar, bu dee dafa daggit ñu woowaat la, lépp ci la bokk. Jot nga sa message? Léegi mi ngi ci yoon bi di ñëw, dégg nga? Waa Yoff, ayca, dafa mel ni dagg na, mais xam naa ne dina dellu si waat. Dañuy rappeler waat numéro yi rek, Sidaat di wax ni rek gars yi actuellement ñoom ñëpp ñu ngi ñuy xaar, ñu ngi ci ligne bi. Waaye tamit ñoom ñëpp li leen gën a neex mooy li nga xamante ni moom la ñu denc ci kayit yi. Kon numéro téléphone yaa ngi noonu, bu la neexee ñu delluwaat si li ngir gars yi mën a ñëw dugg si.
Dama la gis nga jaagar jaagar yi, ma ni xoolal.
Da ngaa kontaan.
Ñaatam ba ni muy doxee ci biir plateau bi.
Cakas gin gin, cakas cakas.
Gin gin.
Il faut ñu ànd.
Mais ñaatam, yaa ngi tegu ci temps bi au fait.
Waaw.
Ànd ak temps bi ba pare ànd ak.
Mais xam nga lii ma sol nii, Sidaat, waa Sénégal lañ ko defaree.
Oui, c'est original ça.
Kajoor Aar ñoo koy defar. Manufacture bu Thiès. Léegi nag yére boo benn yére bu ma xamante ni man sol naa ko, parce que bii mooy deuxième wala troisième. Benn yére boo xamante ni sol naa ko wala am ku ko jënd, am na ay xale yoo xamante ni dañuy dem di jàng batik te duñu fay, gratuitement.
Ah bon?
Ah ouais, ndimbal njaboot.
Mais c'est trop original.
Promotion biir Sénégal.
Kon joyeux promotion. Joyeux promotion.
Mais daati.
Oui.
Kon nag mu mel ni téléspectateurs yi ñu ngi ñuy xaar. Vieux Diouf, bu la neexee nga daal ñu may benn son wala sa di daal di ma woyal rek may fecc. Wala Tàccu may fecc.
Ma lay woyal. Ay.
Man miy fecc nag may tàccu.
Non, yombe lay woyal nag.
Yombe.
Maa la ko wax.
Awa sama waa ji, ma belle Awa, ma femme à moi, lépp lu ñu fi may. Tajabaan
Sa piita pa.
Tas. Kon nag vieux, nga may ñu benn son en attendant téléspectateurs yi yéen la ñuy xaar.
Xam na.
Teranga Sénégal, yéen yéen ja yéen a ngi également ci seetu bi, seetu bi spécial fin d'année. Fin d'année ñu indi leen li nga xamante ni mooy Teranga Sénégal. Ci biir Teranga Sénégal, à tous les natifs de ce jour, Sidaat, ñu ngi leen di souhaiter un bon anniversaire. Ñu ngi ñuy wax ni également ñu ngi ñuy seetaan un peu partout au Sénégal, un peu partout en Afrique et dans le monde également. Gars yi di jënd L'Observateur, bu leen fàtte ni yéen tamit mën ngeen bokk ci li nga xamante ni mooy ñi ñuy may, mën ngeen cee bokk. Kon da ngay scanner QRC bi, mooy code bi, daal di gis page bi, découvrir li nga xamante ni moom lañ la may comme cadeau. Ñi ci réseaux sociaux yi également, Facebook, Instagram ak YouTube. Li nga war ñi ñuy maye nag bëri na, macha Allah. Kon képp koo xamante ni dugg nga rek, am nga ci sa li nga xamante ni moom lañ lay may ci biir kër gi.
Kon mu mel ni ñaatam affaire bi dafay gën di yaatu sur la Télévision Futurs Médias, miroir du Sénégal. Teraanga yi gis ngeen ko boobu ba tey, yéenay borom, ndaxte bu ne teral Teranga Sénégal rek nga xam ni GFM du ci moromu kenn. Te it boo seetloo ba mu ko tàmbalee ba tey, nit ñi danoo dem ba tàmmal ko seen bopp.
Dëgg la.
Ndax xam nga loolu sax ba tàmm.
chaque année, chaque Chaque décembre.
Tey GFM, nu mu mel ci téléspectateurs yi, mel ko ci auditeurs yi ak lecteurs yi. Danoo dem ba kenn mënu cee tàqalikoo.
Altine ak talaata bés mun doxu fa.
6 ak 9 la.
Boo ci jiital gis
Moo tax Teranga Sénégal dafa nekk mbir boo xamante ni que ñoom si seen bopp dañ ko jël def ko seen mbiru bopp.
Dëgg la.
Ndaxte c'est pas un jeu.
Dëgg la.
Loo xamante ni du ay jouet, du dara. Donc dañuy ñëw rek ne la carrément participer au 88 628 20 20 wala 88 628 76 76.
May nañ la. Dëgg la.
Bien 88 628 04 05. Nga dugg rek, boo duggee rek teraanga yaa ngi fi.
Dëgg la.
Fii tableau bi nga xamante ni tim ngeen ko, muy les 14 régions du Sénégal.
Dëgg la.
Ngeen gis ni fu mu toll nii muy Thiès, Dakar, Tambacounda, Louga, Kaolack, Ziguinchor. Fu ngeen ci dugg rek, ay 100 000 ngi fa, ay 200 000 ngi fa, Ay 300 000 ngi fa.
Dëgg la.
Ba ci 500 000 de francs CFA, ba ci sax 1 million de francs CFA. Et tout ça, c'est possible avec Teranga Sénégal, deuxième édition.
Deuxième édition, joyeux anniversaire à Mariem Mia Ndiaye, mi ngi États-Unis du ñu suivre, c'est son anniversaire aujourd'hui. Sidaat, kon mel na ni am na ku nekk ci ligne bi.
Am na kuy fëgg.
Waaw.
Ah, bismillah.
Dama bëgg su ma jógee taxaw nga jug taxaw nag daati, ndax damay wét ci taxaw bi.
Kon ndax ma jóg.
Salaamaaleykum.
Xaaral ma la we.
Yow tamit li nga def nii, il faut gars yi di la gis, ñu xam ne tamit nii. Waaw, soxna si, mbaa jàmm nga am?
Ça va, alhamdulilah.
Naka waa kër gi, mbaa lépp jàmm?
Ma la we.
Ça va, ñu ngi leen di déglu bu baax, di kontaan ci yéen.
Ah, kontaan naa bu baax si yow.
Ah, kontaan nañ ci yéen de. Kontaan nañ ci rajo bi, kontaan nañ ci télé bi, macha Allah.
Merci beaucoup. Nan nga tudd?
Maa ngi tudd Fatou Fall.
Fatou Fall. Fall, naka fan ngay wootee?
Ça va, alhamdulilah.
Ma ne fan ngay wootee?
Ne ko Fall Mori.
HLM.
Yaa ngi boori HLM.
Waaw.
Région du Sénégal yi.
Ne ko Fall Mori.
Ñëpp Fall Mori kon. Région wu Sénégal yi ñoom ñëpp a ngi nii ci tableau bi ngay gis. Région boo ci la boo nga xamante ne choisir nga ko rek, am na benn panier bu nekk ci lu nekk ci biir panier bi.
Ko xam, gëm naa loolu.
Léegi moo tax ma ne la choisiral ma benn région rek, ma daal di ciy teg sama loxo ndànk.
Xanaa ma jël Kédougou rek.
Kédougou, ma xool Kédougou bu mu féete ci tableau bi. Kédougou ngi nii ci sama wet, moom jege na ma lool de. Ayca, ñu dem.
Ñu dem, waa.
Ayca, Kédougou ngoog, ñu xool.
Yàlla nga gagné 1 million.
Ñu xool Kédougou.
Ah.
Amiin Sidaat.
Amin waay.
Waaye Kédougou yàlla na am 1 million waay, dugal ma xool.
Amiin waay Sidaat.
Ayca. Kédougou.
Attention Kédougou.
Ayca.
Attention Kédougou.
Kédougou ñëw na.
En position.
Ma teg sama loxo.
Nekku ci pëy ma xool.
Pëy.
Mu saxaar xeeñ lu neex. Aca.
Dem na. Waaw.
Ñaata? 50 000 francs CFA.
Am nga 50 000 biir Kédougou.
Oh.
Merci beaucoup. Ñi ngi kontaan bu baax a baax ci sa participation. J'espère que yaa ngi respecté li nga xamante ni mooy les mesures barrières, ndax bu ñu fàtte ni feebar baa ngi fii. Kon nag incha Allah Li nga xamante ni may nañ la ko,
Macha Allah, kontaan nañ ci yéen.
Waay, joyeux kontaan waay.
yaa ngi koy jot léegi. Merci beaucoup. Jërëjëf, merci beaucoup d'avoir participé.
Est-ce que jot na ko?
Faites comme elle. Yéen ñi nga xamante ni yéen ak ñuy seetaan, gaaw leen ngeen woote. On dit ci suuf que jox nañ ko. Donc am na ñoo xamante ne ñu ngi ñuy seetaan si daat te bëgg nañoo nag xamaat numéro yi ak li nga xamante ni moom lañ leen di may.
Moo tax numéro yi fu mu toll nii dafay takkaar naase yi. Numéro yi yéen a ko teree neex. Yéen ñi nekk Dakar, woote leen. Yéen ñi nekk Kédougou, woote leen. Yéen ñi nekk Diourbel, woote leen.
Dëgg la.
Ba Touba Mbacké, woote leen. Richard Toll, woote leen. Les 14 régions du Sénégal ñëpp dañu bëgg ñëw participer ci Teranga Sénégal. Ndax Teranga Sénégal mooy seen teranga.
Dëgg la.
Tey teranga gi yéenay borom. Xam nga ñaatam li nga moom.
Waaw.
Ak li nga bokk.
Waaw.
Ak ca lan la boole.
Waaw.
Bokkul.
Dara bokk ci.
Nga li nga moom nag.
Da nga koy jël.
Da nga koy jëlee sa bopp.
Da nga naan ko.
Da nga ko naan ñaax.
Téléspectateurs yi, kon ñu ngi leen di xaar. Bu leen fàtte également que ni li leen di xaar ci ay cadeau fii ci Groupe Futurs Médias bëri na, macha Allah. Te lépp nag le grand maye dimanche lay koy amal. Nga woote ci numéro yi, waaye bés bu nekk ak 1 million yu ñu leen di séddale ci rajo Futurs Médias, ci diggante lecteurs yi, waaye tam ci diggante téléspectateurs yi. Kon nag Ibou ak ki nga xamante ne ñoo nekk fële, defe naa ñoom la de. Ñu daal ñuy may benn son rek, ñu daal di dellu si waat. Leen fàttali yéen a ngi ci Teranga Sénégal, ma ànd ceeg mon frère de cœur Sidati.
Déggal loolu. Waay.
Chéri Awa.
Sekk sa nganaar ne xam naa loolu moom bu ko gisee xam naa xol bi sedd na.
Day kontaan. Yaay sama.
Xam nga sekk sa nganaar amul bu ñu kaw. Ndeysaan, ba tax na lii boo gisee soxna si def ko rek, xam naa fa nga toog.
Dëgg la.
Ni ngi lay nuyu sama waaju baax ji.
Dëgg la.
Nga xamante ni mooy monsieur Seck, foofu rek laay yem. Xam nga xale yi danoo cokoro boole. De ce fait que Waaw, ah yow Seck, yow te yow jàppal sa cour rek fa nga toog.
Non, yow sa frère la. Jàpp na ko, jàpp na ko.
Ah yow xamal ni daal ni ngi lay bégee, ni ngi am contentement ci yow, te xam naa fa nga nekk ca Paris la France. Yàlla na la fa Yàlla defal jàmm.
Dëgg la, kontaan bu baax ci yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy suivre également fu ngeen mën di nekk un peu partout au Sénégal et dans le monde. Sachez que yéen a ngi ci Teranga Sénégal. Teranga yi nag yéen a ko moom. Avec beaucoup de plaisir la ñuy taxaw ci plateau bi, ñëw ci région wu Sénégal boo ci bëgg ma teg ci sama loxo. Lu ci nekk pañe la, yow yaa ko moom. Waaye tamit numéro yi dem nañ ba léegi xale yi dañ koy fawantoo. Li ma leen di mën a wax daal, jigéen or la bëgg, te boo ko joxee or kontaan na. Daa ti mën a jënd or. Awa kontaan na ndax oto yeeg or beeg lépp ngay jëlaan ñoo biir kër ga. Macha Allah, yàlla na yokk.
Ndeysaan.
Waaw.
Xam nga jigéen moom da koy teral.
Teralal. Teral.
Ah, même bu dul dara sax.
Waaw.
Ku ci nekk am nga yaay.
Waaw.
Ku ci nekk am nga sœur. Ku ci nekk am nga jabar.
Waaw.
Te jigéen dafa neex.
Dëgg la.
Jigéen c'est bon, dafa neex. Nekk ak sa yaay rek.
Yaa wax lii.
Dara, mais jigéen dafa neex.
Dëgg la.
Jigéen dafa neex, il faut le dire. Parce que lu neex lu ne, il faut le dire.
Dëgg la, dëgg la.
Sa yaay boo ko tiimee, xoolal nu mu neexee ci xol.
Waaw.
Xoolal nu mu neexee ci xol.
Xol ba day
nga tiim sa jabar, xoolal mu gën fee neexee xexe.
Yàlla boo koy xoolee mama.
Yàlla nga xam ne moom booy xoolee sa bët yi day taa.
Ndeysaan, man Sidaat a mën a bëgg. Gis nga Daati dafa mën a bëgg. Téléspectateur, dama bëgg ñu xam lool ci yow. Sidaat dafa mën a bëgg. Gis nga Sidaat bu la bëggee tey nga dee, da nga koy jaral ay jooy. Man daal Sidaat laa bëgg nii.
Mais ñaatam.
Wax ma.
Mais jooy dafa jaadu.
Ñooy jooyee.
Ah, loolu nag moom sama secret la. Ñaatam nag moom dama toog fii naa di la wax ne la nii laay jooyee.
Awa ngi nii taxaw. Man maa woo Awa. Awa ñëw taxaw nii ci sama kanam.
Man daal xam naa ni am naa sama berceau.
Waaw.
Damay takka sama bavoir.
Waa ya bavoir.
Ñaatam.
Waaw, waaw, waa demal waa bavoir.
Laisse tomber.
Waa bavoir.
Fii ku fi nekk.
Am na say machin machin.
Voilà, am na ñoo xamante ni dañ leen di làppali, dañ leen di dóor. Am na ñoo xamante ni dañ leen di, xam nga, def seen i sew.
Ay, fii kenn dóoru fi kenn.
Am na ñoo xam ne dañ leen di làppali ba nu nooy. Lapp leen a lapp ba nu uy.
Ay, ku may teel si daal.
Mooy toogal foofu yow. Non.
Te dañ ciy kontaan.
Am na ñoo xamante ne la wuy ma ray ma.
Man de duma dóor kenn.
Takk ma.
Dóor.
Wuy ma yow mos ngeen laa monote. Monot neen la monot.
Monote. Man maay monote.
Ne la ne bougez pas.
Mais man maay monote.
Baax na.
Man maay gendarme bi, waxal.
Yow doo monot, yow doo mën a tawaate nii kon. Yow ñaatam ba yow doo mën a tawaate nii.
Dagal ma vidéo yow, ma am lu ma wax ak sama waa ji.
Eh, jël nu hors antenne, tegal ko benn clip ma wax la.
Tegal ma vidéo.
Voilà. La ilaha illallah.
Vieux Diouf, yaa ngi ñuy xool.
Waay waay waay.
Est-ce que yaa ngi ñuy seen? Aha. Voilà, donc di wax rek ni nii la ñun avec plaisir ak ay reetaan ak ay fecc lañ leen di mayee xaalis fii ci Télévision Futurs Médias.
Enjoy. Enjoy.
Muy am nag alxames bu nekk, ma am mbégte ànd ci ak sama frère Sidaati. Tey moom dama kontaan ci yow.
Waaye mais joyeux kontaan.
Dama bëgg kuy sagal jigéen.
Ah mais xam Ah mais ñaatam jigéen dañ ko war di sagal.
Te yow da ngaa mën a sagal jigéen Waaw.
Mooy li ma lay wax, yéen jigéen ñi amu leen morom.
Dëgg la.
Xam nga dafa am jigéen yoo xamante ni dañuy mel ni yaay.
Dëgg la.
Am jigéen yoo xamante ni que dañ lay féete ci wàllu wu ne.
Waaw.
Te jigéen en général, ce que j'ai dit tout à l'heure, dafa neex.
Dëgg la.
Day dundal xol. Parce que sa yaay boo koy xool dafay neex si xol.
Dëgg la.
Nga tiim sa jabar, sa bëti di taa.
Ndeysaan.
Doom bu jigéen sax boo ko amee da nga koy xool sax sa rangooñ di tuuru. Ndax da ngay xam ni lii, c'est-à-dire trésor la.
Dëgg la.
Jigéen la Yàlla dëxinee loo xamante ni que fu mu rombee rek nga naan, nga gis gars yi di wokkante mi saa yi xoolal kii. Xam nga ñun góor ñi moom mi ngi noonu.
Dëgg la.
Mais jigéen moom la Yàlla dëxinee loo xamante ni que vraiment mën na wax ne teraanga la.
Te ku ci nekk ak ni nga mel, te ni nga mel am na koo xam ne ni nga mel noonu la la ci bëggee.
Mais am na ñoo xamante ni nag.
Noonu la la ci bëggee. Xam nga un jour dama dégg, xaaral, damay relancer waat li nga xamante ne mooy numéro téléphone.
Teranga Sénégal.
Après dellu si waat Teranga Sénégal bu ñu ko fàttee.
Wax ci femmes yi tuuti.
Di wax ni ñu waxtaan nag ci femmes yi tuuti.
Ah, vraiment.
Ndax moom boo ko ci cuqee rek dootul taxaw.
Voilà.
Looloo tax ma kontaan ci moom. Yéen ñi nga xamante ne yéen ak ñuy seetaan, fu ngeen mën di nekk, gaaw leen 88 628 20 20, 88 628 22 22, 88 628 04 05, 88 628 20 30, 88 628 65 65. Lépp loo xamante ni mi ngi fi, yéen yéen a ko moom. Te bu ngeen ñu xoolee xam ne ñun dañoo jóg rek ngir teral leen, jox leen ay koppar. Waaye tamit li nga xamante ni moo nekk ci table ji xew ci jamono, ay iPhone a ngi fi, ak li nga xamante ni mooy ay salon, chambre à coucher, frigo deux portes, waaye tamit boole ci enveloppe bu xaalis yoo xamante ni ci région Sénégal la ñu ko nëbb. Ci biir région yi nag, benn boo ci dugal rek tey la nga teg sa baaraam rek, am na lu lay xaar ci biir. Kon ñu ngi leen di xaar ay beaucoup de plaisir. Am na un jour ma déglu la à la rajo Sidaat, nga ñëw ci jigéen ñi di waxtaan ci ñoom, ba naan jigéen ci boppam, Yàlla Yàlla boo am jigéen bu góor, jigéen bu rafet. Jour boobu sama xol dafa neex.
Ndeysaan.
Mais ma bëgg la ne ma bëggoon nga ñëwaatal ma ci tuuti rek ci loolu.
Waa xam nga ñaatam.
Waaw.
Ku ci nekk ak ki nga nopp.
Noonu laa nee naa la léegi, jigéen nu mu mën di mel, am na kenn koo xam ne jaral na ko lu ne. Donc ku nekk ak ku nekk noo mën di mel, am na koo xamante ne jaral nga ko ay bëtam.
dëgg la. Mais ñaatam kaa wax la gën a gàtt.
Demal.
Na sa jabar mel ni maafe. Mais moom nga nopp. Na sa jabar mel ni dëxin.
Moom nga nopp.
Moom nga nopp.
Cay nopp.
Na sa jabar mel ni domadaa. Moom nga nopp. Mais xam nga am jabar tamit.
Mais soo ko noppee ba pare, fi mu ne nii même uurul ay ne bu la rombee doo ko gis de, wala?
Déedéet, mooy sa urul ay ni. Mooy sa urul ay ni. Gis nga ñaatam li lay gis jigéen yoo xamante ni que Dañuy mel ni bukki. Mais bu ñu taxee pour ñoom c'est des reines, parce que xol yi ma ñoom foog ne noo dàq jigéen Sénégal yëpp.
Dëgg la.
Te kaay ma wax la. Te danoo ñaawa ñaawa ñaaw, xoolal ba làq denc. Te xam nga kañ ngay gën a xam seen ñaawaay? Laaj ma ko.
Waaw.
Bu ñu yeewoo suba teel ba dindi seen laas yi nooy ba luqi seen kii nit ñi ne la bonjour chérie, nga bëgg la bonjour chérie, ah ci ngay xam ni Yàlla lu ne Li muy def lu ne amul hasard de.
bind na ko. Mais am na ku ko bëgg ci noonu mu mel.
Du loolu laa lay wax. Na mel ni dëxin, déggoo li ma la wax.
Bala maa Mënoo ci dara.
Mais moom ngay nopp. Te xoolal, te da nga naan moo dàq ci àdduna bi.
Ku ñu mën di génne rek moo la dàq.
Mais bul sonn, ku ci nekk bi nga yor da nga naan moo dàq, moo raw. Waaye nag dafa am fu nu wutantee.
Fu ñu wutantee.
Xam nga nag Yàlla moom lépp lu mu def lu ne hasard amu ci.
Waaw.
Waaw, dafa defar yoo xamante ni que danoo nice.
Waaw.
Defar yoo xamante ni dafa nice a nice.
Dañoo yema maay.
Daf yoo xamante ni danoo yema maay. Defar yoo xamante ni xoolal ma. Defar yoo xamante ni seen kanam yi dafa mel ni ruq.
Pareegu ma ak yow à vos téléphones. Am na ku nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Allo.
Allo, oui.
Waaw soxna si, mbaa jàmm nga am?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Fi nga toog mbaa yaa ngi xàppi, mbaa sa xol a ngi sedd?
Waaw, sama xol a ngi sedd guy di frigo.
Macha Allah, yàlla na yokk. Merci beaucoup. Kii mooy Sidaati, daf ñuy rey.
Amiin waay.
Nan nga tudd soxna si?
Umu Kalsum.
Umu Kalsum, fan ngay wootee?
Diourbel.
Naka waa Diourbel?
Ban quartier?
Ñoo ngi fi, ñoo ngi ci jàmm.
Laaj ko ban quartier.
Sidaat nee na ban quartier nga nekk?
Kër gu mag.
Centre course.
HLM wala fan?
Champ de course.
Centre course, waaw.
Ah d'accord, ok.
D'accord. Léegi yow région Sénégal yi boo ci doon tànn ban ngay jël?
Kaffrine.
Kaffrine, lépp lu nekk Kaffrine yëgal ne yaay borom. Ay ca kon bu ñu neexee ñu teg ci suñu loxo nii ndànk na dem. Ay ca.
Attention Kaffrine.
Oh, est-ce que mën naa ñëwaat?
Attention Kaffrine.
Léegi dañ koy waa nañ bàyyi mu dem Kaffrine, Kaffrine. Voilà, Kaffrine qui me revient.
Yow nekku ci pays ma xool.
Ayca.
Nekku ci pays.
Dem na de. Ñëwal. Kaffrine indi na 100 000 francs. Eh, Kaffrine waay, Kaffrine. Macha Allah, macha Allah.
Félicitations.
Félicitations. Yaa ngi ak ñun. Kontaan nga bu baax.
Ay waay, kontaan naa de, macha Allah.
Waay, joyeux kontaan waay, joyeux
kontaan nañu ñun tamit.
Joyeux kontaan, joyeux kontaan.
Jàmm rek ngeen di am.
Allahumma amiin, ñu bokk ko ñun ñëpp. Mais nag bul fàtte mesure barrière yi, del raxas sa loxo ba mu set, yore gel alcoolique, d'accord?
Aha, bien sûr.
Allez, portez-vous bien.
ñaatam Non, attends, balaa muy quitté. Yow wuy ma, bala bul quitté, wuy ma.
Waaw.
Oui.
Yow ñeme nga pikiir bi?
Dem na dégg, dem na dégg.
Ñaatam dama ko bëggoon laaj.
Léegi nee nañu man bi ñu Piqûre bi, mais piqûre bi buñ ko waree def.
Yow ñaatam ñeme nga pikiir bi?
Ah, te kii bu nekk nu mu nekk déglu rek.
Ñaatam C'est sûr.
Kër gu nekk dañuy ñëw. Nii bu ñu ñëwoon nii RFM. Ah.
Lan FM?
RFM bu ñu fa ñëwoon, dañ naan nañu xool animateur bi nga xamante ni moom moo fa njëkk.
Kon Kouthia ni jël.
Kouthia.
Waaw.
Kouthia man bi may ñëw Dakar boobu mi ngi woon Walfadjri.
Kon Kouthia ni njëkk.
Ban Kouthia? Déedéet, am na ku fa njëkk Kouthia.
Non, xam nga ku fa njëkk.
Ku fa njëkk?
Alaaji Assane Gueye.
Eh, Assane du animateur, du animateur.
Alaaji Assane Gueye di DJ.
Ah.
Alaaji Assane Gueye DJ la de.
Ah, du du animateur, déedéet.
ak a xam son.
Animateur bu dëkk Khombole góor laa wax de.
Ah bon. Kooku kan la sax?
Kon bii xam nga ki may wax. Da ko nangu.
Kooku Kumu.
Léegi bu dee dañoo ñëw fii ci télé bi, ñi preneur de son yi kan moo fi njëkk sax?
Non, dañ naan ku fi mag.
Ku fi mag.
Waaw.
Acca.
Ngeen xool.
Dootoo ko defati.
Ku fi mag. Bu fekkee ni pikiirkat yi ñëwoon nañ fii ci kër gi, dañuy jëkk laajte ku fi mag.
Ku fi mag.
Kii topp topp ca.
Waaw.
Ka ca toppaat topp ca. Ba caat bi ñëw. Man caat maa ngi si suuf.
Man kon si daat léegi yow.
Maa ngi si suuf.
Yaa ngi ci suuf. Ah.
Waaw.
Ah, ñi teg.
Te nag pikiir bi dégg naa bu la ko pikiiree sa yaram day gën a tàng ba pare.
Man daal fi laa leen fekk ngeen di liggéey.
Dégg naa bu la ko pikiiree il faut, dégg naa il faut nga ni nii.
Nga ni nii, te dégg naa ñaari yoon lañ la koy jam.
Ni nii tuuti.
Newaat nii xool ba xam est-ce que xàmmee nga sa papa, xàmmee nga sa yaay, xàmmee nga sa jabar, xoolaat dam taxaw seet, xool sa bopp ci seetu bi, xool est-ce que piqûre bi réellement yaa ngi gis sa bopp.
Waaw.
Ndax sinon tam nga gis ay ñetti ñaatam ba, ay cinq ñaatam ba.
Barke Yàlla. Wóor na Yàlla, nit ñi ñi ngi wax loo xam ne si daal dara wóoru leen ci. Ay piqûre bi ñu naan buñ la ko defee da ngay miir.
En tout cas daal man sànq tey suba
Waaw, am na ko ma wax nee na bi ngay ñëw HLM, waa HLM miin nañ la, nee na mënoo nekk caat. Nee nañ bi ngay ñëw fii waa HLM miinoon nañ la, loolu da dañ wax.
Ku wax loolu?
Am na ko ma ko wax de ci HLM 4 ci terrain yu boo xaw ma.
Ne ko kooku seytaane la. Maa ko ko wax, ah, ku seytaane nga.
À vos téléphones 88 628 20 20, 88 628 22 22, 88 628 65 65, 88 628 04 05. Noonu ma la koy waxee mu gaaw, noonu la ñu gaawee, ndax teew mi teew la ñuy def léegi léegi ci maye bi. Képp koo xamante ne dugg nga émission bi am num la def, boo ñëwee fekk ñu fi ñun ñaar ñi ñu am mbégte lool si daat jox la li nga xamante ni moom nga yellool, maanaam région bi nga choisir, lépp lu nekk ci biir yow yaay borom. Waaye nag li nga xamante ni moom lañ leen di may da koo jar de.
Ah, yow tamit ñaatam xam nga ni roy du niroog pire.
Dëgg la.
Te xam nga wolof dafa léeb ne ku ko mën a ku koy jéem du benn.
ku ko mën la ak ku koy
Te dañ ne lu yëngu lu ne
Lamine Samba nee na fii la mburu mi Fii la.
xoyam xoyamee. Mais saa waa ji yow namm naa la.
Tàngee.
Samba sama waa ji. Borom jongante sama waa ji.
Ndeysaan.
Paccal paccal mairie façon paay.
Nit ku baax.
Sama waa ji kenn du yow ak ay ndaanaan. Lamine Samba ma di ko nuyu bu baax a baax, di kontaan ci moom.
Nit ku baax.
Di ko ziar fa mu toog ak waa këram waaw.
Ndeysaan. Ak waa këram. Kon nag képp koo xamante ne yaa ngi ñuy seetaan tamit, yëgal ni ñun même bu ñu wàccee plateau bi dañuy continuer di leen may. Ni ñu leen di maye mooy képp koo xamante ne dugg nga ci numéro yooyu, sa numéro dañ koy bind, waaye tamit bind fi nga maanaam bind fi nga xamante ni fa nga wootee. Bu boobaa dañ lay may boole ci ñi ñuy may ci le grand maye dimanche bu nekk ak Pape Cheikh Diallo.
Ah, kooku nag mooy dof. Te xam nga dof moom du wér, day tane rek.
Dëgg la.
Dof moom, le grand rendez-vous.
Waaw.
C'est tous les dimanches. Ah, ci la dof nag di taxaw.
Waaw.
Xale bi nga xamante ni Moo saf Sénégal.
Lu ko neex lay def. Dëgg la.
Saf saf àdduna. Sa saf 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 ñëpp si seen biir xol yi.
Ndeysaan.
Moom nag bu dimanche jotee, mu jàkkaarloog yéen, def yu baaxam yooyu.
Dëgg la.
Di ko séddale. Di ko fërërëri. Xam nga moom ak na muy jongalee.
Dëgg la.
Mun nañ wax ni capitaine la, numéro 10 la. Day cuuc fii.
Kon moom est-ce que bokku ci ñi ñuy njëkk a ñàkk noonu?
Si si. Moom.
Waaw.
Bu ñuy xool ci ñu ñi fi mag.
Waaw.
Ñi fi mag.
Ci la bokk de.
Waaw, moom ci la bokk.
Waaw.
Man daal man caat maa ngi si suuf.
Am na daal or boo xamante ne jigéen ñi moom la ñu taamu.
Waaw.
Gaaw leen gaaw, man yéene naa leen ko yéen ñi ñuy seetaan, rawatina waa Xombol, ndax ñoom ñëpp ku ci nekk ngi laajte te ndeysaan woote nañ ba sonn, man gisaguma ngeen may waa Khombole tamit. Xam nga tamit bu ñu nekkee fii ñun aussi il faut ñu leen di may.
Ah, waa Khombole neen woote rek. Waaw, na waa Khombole Mais waa Khombole C'est que dañoo war a sagal.
Dañoo woote ba sonn. Woote nañ ba sonn. Dañoo woote ba sonn.
En tant que xombalien et xombalienne.
Waaw.
Yéen ngeen nekk ba Khombole.
Waaw.
Ah, man xombalien.
Waaw.
Xombalien ah.
Ah.
Yéen nu nekk ba fii ci TFM.
Seet leen ci li ngeen di def. Ñoom kii
Yéen miroir du Sénégal nga xamante ni Dañoo indi leen Teranga Sénégal deuxième édition bi.
Seet leen li ngeen di def. Waaw.
Ah, am ay enveloppe yu cent Yu 200 000.
Man kay su ma duggoon sax ñu ne benn Benn ku dëkk Njeyeen Sirax wala ci booru Khombole noonu tuuti sax sama xel xaw a dal tuuti. Ma daal di kontaan. De leen ko xool, de leen ko seet waay, kontaan nañu.
Waa Khombole, venez.
Mes enfants qui sont actuellement à la maison de Medoune Seck, mon fils, et également Lena, ma fille, ñu ngi sama kër ni actuellement di ñu seetaan. Kontaan naa ci yéen bu baax a baax, ànd ak yéen ci fi nga xamante ni mooy Télévision Futurs Médias. Béggee ñëpp, kontaan ci ñëpp, di wax ni rek du ñu def lu dul Vieux Diouf nga mayaat ñu benn vidéo, ñu daal di enjoy feccaat tuuti ñun aussi, parce que fii aussi bu ñu fi nekkee c'est pour nous défouler, pour faire plaisir aux téléspectateurs et puis dellu si waat. Or baa ngi fi, téléphone yaa ngi fi, chambre à coucher yaa ngi fi, salon yi yëpp yéen a ko moom. Dañ koy may 1 million de francs CFA la ñuy maye bis bu nekk ci diggante Télévision Futurs Médias, RFM ak suñu ay lecteurs, suñu ay internautes. Gaaw leen gaaw, ñun ñu ngi fii di leen xaar. Bu ngeen paree pare nañ, su ngeen parewul pare nañu. Ayca vieux, ñu dem.
Loolu rek.
Musical signé Sidi Diop, une très belle vidéo également qui l'accompagne. Sidi di génn fu nekk ndax mbëggeel, nee naa leen loo ko woy mu neex, waaye rawatina soo ko defee nii mu ko defee Sidaat am na solo lool. Mais nag ñu ngi xaar gars yi ba tey. Léegi damay xool fii ak 2 minutes le temps ñun ñu wax, ma xool kan moo nekk ci biir, ñu jël suñu dernier téléspectateur, dernier téléspectateur.
En tout cas, di wax toutes nos félicitations à Sidi Diop pour la réalisation. Clip bi nice na trop.
Bien sûr.
Couleurs yi gis neen ko. Quelle originalité gis neen ko.
Ko. Et puis le son est nickel, gis nañ tout ce qui est son, tout ce qui est mélodie, tout ce qui est harmonie, gis nañ composition bi, arrangement bi.
Les colorés, la vidéo,
Donc c'est nickel, y a rien à dire.
Bien sûr.
Entre suukar ak lem nag, c'est une longue histoire.
C'est une longue histoire.
Suukar ak lem. C'est une longue histoire, ndax lem dafa mës a xëy rek di xas suukar, laaj ma. Lem moo ñëw rek di xas suukar, ne ko: "Yow, xanaa xamoo man maay lem? Te man dan maa bëgg. Te man liquide laa. Dan may naan, xam nga, bëgg ma. Yow moom amoo daal buzz, man lem maay def buzz."
Maa xew.
Suukar croiser les bras rek di ko déglu. Lem naan ko watatat, naan ko patatati, di ko xas lu ne mu yàq ko suukar. Ba mu waxee nag suukar lu ko neex, suukar na ko: "Waaye yow lem, yow pare nga?" Lem na ko: "Waa léegi man pare naa, man kay wax naa li ma wax ba pare ci fulla ak fayda." Mu ne ko: "Yow ko lan ngay saf?" Mu ne ko: Man de xanaa suukar laay saf." Mu ne ko: "Yow man ngay saf."
Ñëw kon foofu la saf jeexe.
Foofu la saf jeexee.
Merci beaucoup. Kon ñu daal di rappeler téléspectateurs yi, xam naa ne ñu ngi ci ligne bi actuellement. Merci beaucoup à Don Diego, actuellement mi ngi ñuy suivre. Di gërëm di sant maman Takayfa également. Maman, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Di sant di gërëm également Maymouna Kanté, Mame Thierno mi ngi ñaari tali. Merci à Ben Ali artiste ak artistes yi nga xamante ne ñu ngi suivre ñoom ñëpp. Di fàttali rek ni dans une minute incha Allah ma daal di jël suñu dernier téléspectateur ci fi nga xamante ni mooy ci seen spécial seetu bi fête. 88 628 20 20, 88 628 65 65, 88 628 04 05, 88 628 20 30. Numéro yaa ngi noonu. Lépp loo fekk ci région bi nga choisir, yow yaa ko moom. Pañe la bu ñu la fa tegal, duyal la ko ba mu fees, lépp lu ci nekk yaay borom. Kon nag ñu daal di ñëw àndandoo ak yéen. Il me reste juste quelques secondes, quelques secondes, disons 20 secondes. Dans 20 secondes ma daal di jël benn téléspectateur boo xamante ni mooy ki nga xamante ni moom la ñuy mujjee may xaalis tey. Bu leen fàtte le grand Maye bégal leen ci teraanga yi.
Kii moom yàlla na am enveloppe bu 500 000 bi. Vraiment yéene naa ko ko.
Juste 10 secondes.
Ah Vraiment yéen, xaw ma kan mooy dugg ah.
ma jël.
Mais yéene naa ko bu 500 000 bi quoi.
Gaawantu leen. Dëgg la.
Waaw.
Réseaux sociaux yi également, gaa yaa ngi ci bu baax, Facebook, Instagram et YouTube. Numéro yaa ngi noonu, gaaw leen gaaw. Il me reste 2 secondes, 2 secondes, c'est parti. Alors salaamaaleykum, allo.
Allo.
Waaw, noo def?
Maa ngi fi rek.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax ñaatam.
Alors tur bi naka la?
Man la Seyni Mbeng.
Seyni Mbeng, Seyni, fooy wootee?
Ah.
Fan ngay wootee? Fan nga ñuy woowee nii?
Maa ngi wootee jam ñaajo.
Mais est-ce que xam nga ni ñun mës nañoo am maire bu tudd Seyni Mbeng fële Khombole?
Fay Khombole.
Waaw, maa la wax lii kay. Ban région nga choisir actuellement?
Góor laa am.
Sa turandoo la. Ban région nga choisir?
Waaw, sama Turandoo, sama toomaa la.
Dëgg la. Région bi nga choisir mooy ban tey?
Maa ngi choisir Kaolack.
Kaolack, Kaolack de sama dëkk la. Aïcha, léegi bàyyil ma defal la ko nii ndànk, lu ci ne yaay borom.
D'accord, amul problème.
Aïcha, ñu dem na ma ko gars yi andiwaatal léegi. May nuyu waa Kaolack yëpp, rawatina ñi nga xamante ni ñu ngi may seetaan foofu ci sàmm. Mama Leena, maa ngi lay ziar bu baax. Aïcha, andil ma région de Kaolack. Kaolack, ma tegaat ci sama loxo. Aïcha, ñu dem. 4, 3, 2, 1. Et Seyni, am nga 50 000.
50 000 francs CFA.
Félicitations à toi Seyni, kontaan nañu.
D'accord, kontaan
Merci beaucoup, ñu ngi la koy envoyé léegi, d'accord?
Amul benn problème.
Merci à toi, porte-toi bien et puis bu leen fàtte les mesures barrières. Sidaat, actuellement affaire baa ngi gën a bëri biir Sénégal. Donc nañuy sàlloo di raxas suñuy loxo, yore gel alcoolique, takk masque yi et daal di éviter tout ce qui est rassemblement. Moom la ñu wax te ñun loolu suñu kii la, maanaam loolu lu ñuy aar la.
Lu ñuy aar la ñaatam, c'est la pure réalité. Mais doon nekk ci dëkk boo xamante ni que, c'est-à-dire du ma wax ni
Bien sûr.
defuñu dara, def nañ dara, y a des efforts yu def.
Bien sûr, bien sûr.
Mais Sénégal dafa am ay Sénégalais yoo xam ne dañu dëgër bopp.
Dëgg la.
Et que jëlaguñu affaire bi au sérieux. Te boo seetee maanaam première partie bi bu ñu jógee woon, Sénégalais yi maanaam mën nañ wax ni solidarité bi ñu ci amoon ak détermination bi ñu ci amoon bokkul ak deuxième vague bi.
Déedéet.
Ndax saa bu ñu xëyee mi ngi gën di yokk, saa bu ñu xëyee mbir mi ngi gën a tar, saa bu ñu xëyee mi ngi dégg ay décès guddi ak bëccëg, suba ak ngoon.
Donc respectons les gestes barrières, sol suñu ay masque, te xam ni loolu mooy lu ñuy muccal.
Dëgg la.
Bu loolu weesoo nag, di leen tàggu mbokki téléspectateurs yi, nga xam naa ne on va se quitter.
Bien sûr.
Ah, di nuyu sama bàjjen, bàjjen Piero Fall Mori, maa ngi lay nuyu, di nuyu Ndeye Awa, di nuyu Ndiémé, et puis di leen wax ni merci de regarder la TFM Miroir du Sénégal. Ça a été un plaisir, Niatamba. Rendez-vous très prochainement, Inch'Allah, sur la TFM Miroir du Sénégal, et puis te remercier toi aussi.
Merci beaucoup Sidath, merci à toute l'équipe bi ñu àndaloon. Ñi ngi woon ci seetu bi spécial fête, jox leen ay teranga. À tous, rendez-vous inchallah demain lay doon ci seen émission Yeewu Leen. À tous et à toutes, restez avec les programmes de la Télévision Futurs Médias et bien sûr, bonne soirée.